Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di sant population bu Touba, ndax bi ñu xëyee ba tey ñu ngi wër centre yi, def nañ centre yu bëree bëree bëri. La ñu fa gis nag, wax dëgg Yàlla, dal na xel, ndax wote yi ñu may fàttali 2017, ndax boo xoolee mag ñi ñoom ñoo njëkk a jóg génn dem, kon loolu fiiñ la. Te ku nekk xam na ne fii mag ñi lu ci ëpp maanaam Ablaye Wade la ñu àndal, xale yi tamit Ousmane Sonko lañ bëgg. Kon xel mën naa dal, yaakaar tamit mën naa am, te am nañ yaakaar bu baax a baax. Xanaa di ci ñaawlu tuuti rek, ndax am na ay centre yoo xamante ne dem nañu fa, waaye bañ fa demee gis nañ fa waa APR yi nekk fa joxe ay 5000 ak 10 000 pour di jënd wootu nit ñi, te loolu du yoon. Waaye nag fépp fu ñu dem fu ne den ko fa signalé, takk der ya fa nekk dañ leen xamal leen ne leen kat ñi ngi def achat de conscience, te loolu damay jàpp ne loolu wërta mën a nekk. Kon loolu daal lañ ci ñaawlu ak ñi nga xamante ak am na tamit fu ñuy wax ñoo xamante ne ay centre yoo xamante ne amul encre, lijjanti nañ ko ba yóbbu nañ ko encre. Am na tamit Daaru Manaan bureau 41 bu ñu waxoon ne amul bulletin wàllu, moom tamit lijjanti nañ ko ba vote baa ngay ma ngay déroulé.
Ñi ngi dégg ci nit ñi ñu ne am ñoo bu ñu dañ naan fii amul non votant ak yooyu noonu, ndax yéen a koy.
Waaw, loolu day am. Xam nga loolu maanaam ñi nekk ci fichier bi am na ñoo xam ne seen tur day tëb, mën nañoo yor carte d'identité bi, numéro bi fi ñu wote nekk, numéro bi yëpp nekk, mais bu ñëwee ci fichier bi duñ ko ci gis. Loolu day am souvent, mais du bari, ndax loolu élection yi jàll dañ ko remarqué ci lu bëree bëree bëri. Bi ñu demee ci préfet ak préfet ñu leeral ñu ko tamit, daal ñu koy xamal. Bi ñu vérifié tamit niveau daam tamit, loolu tamit la ñuy wax. Loolu problème mu machine la, problème mu technique la, nekkul ci ñoom, parce que day jékki-jékki rek tur bi daal di tëb. Bu ñëwee nag ci fichier bi nag duñ ko ca fekk. Waaye loolu nag li muy am moom bëriwul. Boo gisee benn, ñaar, ñett, yaakaar naa dootul ñeental. Waaw, di sant population Touba, di am mbégte, contentement ci génn bi ñu génn, ndax génn bi rek day am lu muy wàññi lu bëree bëree bëri, mais doyal nañ, bëgg nañ tamit def changement.
Nawet bi ak bureau de vote bi dal na xel.
Waaw, fi ne nii moom xiin na, waaye ñu ngi ñaan Yàlla sa borom tey moom mu bañ a taw rek ba li war a am am ba noppi rek.
Du taw, du taw.
Waaw, loolu daal bu amee ba noppi daal, après nag moom mën naa taw ba.
Suñ ko yéen jàppoon da ngeen ci xam.
Waaw, ñoom lii lañ bëggoon rek mooy xañ leen ñu fekkee élection yi, parce que jàppoon nañu ne bu ñu taxawul ñoom dinañ bëgg a def li ñu nar a def, te loolu ñun suñu bakkan lañ ci teg. Mu neex leen dinañ taxaw jàkkaarloo ak ñoom, sécuriser suñu vote ba sàcc biñ ciy bëgg wala sàcc biñ ci yaakaar du ci am, parce que ñoom li ñu yaakaar rek mooy def bureau fictif, te loolu teel lañ ko xam bu yàgg. Bi ci toppee mooy jënd wootu nit ñi, di leen jox ay 10 000 ak 5000 ak 20 000, te loolu yaakaar naa ne nekkul loo xamante ne luy jëm kanam la, parce que bu population bi génnee woote masse rek, am na loo xamante ne bu ñu ko defee tamit du feeñ. Ndam li daal moom am na, te it ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ci kanam tuuti rek ñu mën ko féete ak yéen, incha Allah.
Touba, population Touba ñëpp génn nañ massivement di wote. Te li ma gis nii, wax dëgg Yàlla, dal na xel, ndax nit ñi wax dëgg Yàlla ñu ngi génn di wote. Te it man lenn rek laa ciy déplorer, di koy ñaawlu ci national, international, muy lan? Ñun dañoo gis ne élection yi lii nga xam ne nii moom la Macky Sall nga xam ne bi mu nekkee, depuis Macky Sall nekk di président de la Sénégal ba léegi, Sénégalais yi bépp fu ñu dem di wote ji dañuy am ak njàqare, dañuy tiit. Ba pare mosuñoo gis élection yoo xam ne nii mel na nii comme ça, nga xam ne nii Sénégalais yi dañuy génn di wote ji, di wote tiit, kenn ku ne naan mën naa wote, mën a wote. En même temps jël carte d'identité ndaw yi ci benn ndaw amul mënut a wote, non inscrit sur liste électorale. Macky Sall moo ko fi mas a def, moo fi indi ay parrainage. Ba pare Sénégalais yi bu ñu jógee ne dañuy wote ji, chaque jour bu ñu jógee ne dañuy wote ji di am ak njàqare, ñoo naan sàcc nañ fee ak nervi ya génn na ñëw, yàq nañ bureau de vote yeeg. Loolu dafa ñaaw. Ab Sénégal démocratie lañ xam, te démocratie bi nga xam ne xeex nañ ko ba mu yegg si fii, Macky Sall waru koo jël salfa suñu démocratie. Sénégal yi dañu am droit de vote. Da ngay gis ku jël carte d'identité ñëw ba fii war a dem wote, ñu ne ko sa carte d'identité mënoo wote, wala nga dikk ba yegg si bureau ba nga daan wote, même lieu de vote, même sa bureau de vote, ñu xool ne leen nekkoo ci liste bi.
Ndax loolu da nga ko remarqué biir Touba wala? Da nga ko
Fii ma jógee Kër Sëñ Ñaan Diop, bureau bi jigéen ñu bëree bëree bëri ku ci yegg si pour wote dañ naan la sa tur nekkul ci liste bi. Te ñoom fi lañ doon wotee présidentielle, ci lañ wotee maanaam référendum bi, ci lañ wotee encore élection locale yi passé. Léegi laa fi gis jigéen joo xam ne dafa yegg si, dem ba yegg si ak bureau ñu ne ko mënoo wote. Ci loolu ñu ngi koy déplorer. Macky Sall nag depuis mu nekk président de la République ba léegi, élection yu am Sénégal yi dañuy tiit, élection yu am Sénégal yi dañuy jigéen ñi duñu am sax fit dem génn wote ji.
Ndax maa ngi dégg ay Dakar loo xam ne nii mosuñu koo gis, ay bureau fictif ak ay nervi ak agent de conscience ak loolu Macky Sall moo ko fi indi. Ñu xamal ko nag lenn, population Sénégal pacifique nañ lool, mais boo leen toppee ba mu sës da nga xam ne topp nga leen dem ba mu sës. Macky Sall na nga organiser élection yi mun jaar yoon. Sénégalais buñ la wóolee fal la, buñ la wóoluwut wan la ginnaaw, ndax ñun jox nañ la 10 ans de mandat, 10 at ci mandat ñu jox la ko, ngay organiser ay élection di indi ay sàcc ak di indi naan ñii dinañ wote, ñii dinañ wote. Loolu dañ koy déplorer. Te di xamal ne ministre de l'intérieur na jël ay responsabilités, ministre de l'intérieur na jël ay responsabilités, xam ne réew mii Macky Sall moomu ko, donnu ko ci baayam, donnu ko ci waajuram. Dañoo dem élection ñu fal ko ci démocratie niñ ko fale woon nag, na organiser ay élection ñu Sénégalais yi tànn, buñ ko bëggee tànn ko, buñ ko bëggul tànn ñi leen neex. Di wax Sénégalais yi nañ génn massivement dem wote ji, ñëpp nañ génn wote ji.
Ndax gis nga bureau yi fi mu toll nii, ndax ni mu demee nii, ndax dal na xel wala?
Non, déroulement bi moom mu ngi dox, mi ngi dox normal, mais gis naa ci ay quelques personnes nag ñu ngi naan dañuy génn perturbé ak dañuy yàq élection yooyu, waaye loolu duñ ko nangu, ndax police mu ngi taxaw normal. Police mu ngi taxaw depuis ce matin, police mu ngi taxaw ni mu war a taxawee. Waaye nag liñ bëgg mooy nañ bàyyi nit ñi ñu dem wote ji normal. Sénégalais itam ku wote ba pare na nga gën dem sa kër ñibbi toog, ku wote ba pare na nga dem ñibbi kër ga toog. Bu ngoonee ñu joxe résultat yi, xam li ñu wot, xam li fi nekk.
Amoon njàkkare si nawet beeg yooyu noonu?
Noonu nawet bi moom alhamdulilah, maanaam nawet moom ndox rek, ndox moom jàmm rek lay indi. Ñu bu mu tee kenn wote ji, ndax taw lu mu defar lu mu yàq dina ko defar. Taw mënul tee kenn wote ji. Génn leen ci taw bi dem wote ji yéen ñëpp massivement. Bu soobee Yàlla, incha Allah taala, 18 heures ñu dax joxe résultat yi, ku gañe ñoo xam ne gañe nga. Mais daal li ñuy bañ.
Gis nañ sa leader mu ne élection Ziguinchor am na ñoo xam ne dañ fa transfert bu ñu fa waree.
Non, loolu foofu moom transfert bu ñu leen fa naroon gagné 100 %, transfert bi mënu ko wàññi. Moom Ziguinchor moom tiituñu ci, tiituñu Ziguinchor, tiituñu Dakar. Mais daal li ñu bëgg mooy di ko déplorer, nañ bàyyi nit ñi ñu wote ji, nañ bàyyi fitu jigéen ñi nga xam ne dañ leen di xoqatal ak di leen tiitloo, ñu naan bureau ba ña ngay xeex ak ña ngay def, warul am ci. Macky Sall na organiser élection transparence, libre et transparence. Bu ko Sénégal yi wóoloo fal ko, buñ ko wóoluwut bàyyi ko mu dem. Moomut Sénégalais yi, dañ ko fay jëlee Ablaye Wade teg ko fi. Nañ fi jëlee woon Ablaye Wade nag mu organiser élection, na am grandeur teg fi yeneen, teg fi ku organiser élection libre. Ndax ministre de l'Intérieur warul organiser élection ba pare nekk di jënd ay nit naan wote leen Macky Sall, jàppal Macky Sall. Loolu Macky Sall, ministre de l'Intérieur waru koo def. Ñu ngi ñaan Yàlla waa Touba yëpp nañ génn wote ji te ñu may leen jàmm, bu kenn perturbé. Nañ wote ji pare dem seen kër yi toog, buñ pare ñu compter, ku gagné ñoo xam ne gagné nga. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ak yéen ngeen ko jàngatee ak yéen.
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax. Tey ñu ngi fii ci centre de vote Bayla. Ñu xëyee ba léegi bureau yi ñu ngi wote, vote bi ñu ngi déroulé normalement, ñu ngi ñëw. Am nañ yaakaar bi tey jii incha Allah notre coalition, la coalition Benno Bokk Yaakaar, tey dina jël ndam fii ci centre de vote Kër Baye Lahat. Normalement bi ñu xëyee ba léegi am benn jafe-jafe, ñu ngi wote normalement.
Est-ce que wari ni mu war a doxee dëgg-dëgg ni mu koy doxee?
Waaw, mi ngi doxee ni mu war a doxee. Ah, lépp ñu nii moom pour l'instant ba fii may wax ak yow ci heure bii nga xamante ni moom ay midi 47 heure bi ngi dox normalement, ndax am na.
Dégg nañ opposition bi ne fi mu toll dañu commencé indi yeneen yoo xam bokk ci programme.
Waaw, ñooñu moom wax ak kàcc rek mooy seen nit. Defuñu Sénégal dara lu dul taxaw di diaboliser nit ñi, di yàq. Fi ne nii seen xel dafa commencé daj ni ñoom dañuy ñàkk li nga xamante ni moom mooy élection yi. Moo tax façon diaboliser bu ne ñu ngi koy wax, ñuy wax fi naan dañuy jënd ay affaire conscience ak affaire yooyu. Ñu dañoo liggéey campagne li ñu war a campagne, dugg si nit ñi, wax ak ñoom, présenté leen li nga xam ne moom mooy bilan président Macky Sall ci fii ci dëkk bi di Touba. Ñu am yaakaar ne askan bi danañu wote. Mais suba ba léegi ñoom gis nañ wote bi dem ñu déroulé normalement. Gis nañ nit ñi ku ñëw fii laa dëkk ci centre Kër Baye Laat laa juddoo, laa yaroo, màggee fii ba toll ni ma toll. Gis nañ nit ñi ku ñëw boo laajtee Xaadim Xaadim, jàpp nañ ni nit ñi laajtee noonu dafa am loo xamante ni dañ leen ba fekk ñooy ñu seq ak ñoom ñi nga xam ne mooy teraanga rek, nga xamante ni dëkk ak ñoom, bokk ak ñoom koñ, lépp loo xamante ni seen jafe-jafe la ñu taxaw ci. Ba ci li nga xam ne moom mooy inondation yi, dañuy taxaw dimbali li nga xam ne moom mooy askan wi. Nit ñi nag boo leen soxlaa fii Touba kenn mënu koy jënd kenn. Ay gor ñoo fi dëkk, ay liggéeykat, ay jàmbaar, ay nit ñoo xamante ni gëm seen bopp, kenn mënu leen a jënd. Da ngay seet ak ñoom yu rafet, jàppale leen suñu amee jafe-jafe nga ñëw ci seen wet taxaw ci, bu ko defee ñu mën laa wote.
Élection yi ni muy déroulé ak nawet bi, est-ce que am ngeen yaakaar?
Waaw, am nañ ci yaakaar loolu, incha Allah danañ ci am.
Ak ku xam kër na ak Kër Baye Laat ndox mi ni mu daan mel.
Waaw.
Amoon njàqare pour bu tawee fi ngoon?
Non, bu fi ne daal jàpp nañ ni moom incha Allah wat bi dana déroulé normalement fii ak ngoon, duñ ci am benn jafe-jafe. Te xam naa ni su tawoon ne ñi population bi dëkk fii am nañ yaakaar ni Ñoom danañu woteel ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne moom la ñu am seen wet.
Lan ngay wax askan bi war a voté si fi mu toll nii?
Waaw, na ñëpp génn ànd ak dal ak yar ak teggin, ñëw wote, dox ndànk ba ci bureau yi, wane seen wote, dem ñibbiwaat, dellu seen kër, xaar ngoon 18 heures résultat yi. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu wax. Jërë ngeen jëf.
Ba pare
Ak yéen nan ngeen ko gisee?
Waaw sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen jaajëfal, ndax information yi nga xamante ni nit ñaa ngi koy am, yéen lañ koy jox. Ñu ngi leen sant seen disponibilité bi ngeen def ñu fekk si fii centre de vote bu Ndindy Abdou. Fii nag centre bi nag seen bureau la. Wax dëgg Yàlla, liñ ci jotoon a constaté mooy amoon na bureau yoo xam ne yéex nañoo tàmbali ay 9 heures et quelque, waaye ba ñu commencé ba léegi, boobaak léegi vote bi mu ngi déroulé, macha Allah, amul benn problème. Représentant yëpp ñu ngi disponible, ñu ngi seen liggéey, président bureau yi ñu ngi liggéey seen liggéey, sécurité bi macha Allah doy na. Ci suba tête de liste Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñëw na fi, def na visite, defe naa xam na ne bureau yi lépp macha Allah. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur Pastef, ñëw na fi, constaté na tamit liggéey bi. Donc ñu ñaan eggale ko si jàmm, ndax ni mu commencé nii dal na suñu xel.
Ndax boobu ba tey am benn problème ak yooyu noonu?
Waaw, non, fii nag moom depuis ba ñu commencé ba léegi problème amu fi, problème amu fi, parce que aussi bu dul tardement bureau yi fi jot a am, problème amu fi, sécurité bi doy na. Li ñu xaw a nemmeeku tuuti daal mooy taux de participation bi. Peut-être nag xañ na comme nawet la ñu nekk ak jigéen ñi ñooñu, mën naa am ngoon gi dinañ gën a génn, mais taux de participation daal gis nañ ko ci.
Lan ngay wax Sénégalais yi pour ñu voté?
Waaw, may lancer appel Sénégalais yëpp, ma leen wax ne dañoo nekk ci élection yoo xam ne élection yu am importance la. Nañu génn voté ji, wat génn dem voté ji passé gul. Kenn ku ci nekk foo nekk am na ku fa ne, am na responsable bu fa ne. Boo ko defee signe foo ne dina la fekk, indil la oto nga dem voté ji. Élection yu am importance la ñu nekk, élection yuy defar suñu réew ëllëg la ñu nekk. Nañu génn voté ji. Sénégalais yi génn leen voté ji. Nit day am baat, nit day gëm boppam. Nañu génn voté ji parce que taux de participation bi vraiment jaaduwul. Tey élection yu am importance la.
Nga fàttali ma tur bi.
Waaw, man Mafary Ndiaye Ndéné laa tudd, bokk l'intercoalition Wallu Yewwi.